Ñaan ci ñëpp. Xibaar yi ak fitna gi diggante Dakar ak Bamako ak manifeste yam démb ci diwaanu Saloum, ginnaaw ba benn camion bu xeetoo ca Mali mbëkkanteeku taxi fiir ka daanaka faat ca ñeent ca ñoom. Fitna gi muy Kaolack di ca Mali ak ko payantoor jëm ci camion yi doomu Sénégal waral kilifa ñaari réew yëpp yi sàkkuk dal. Jamono yu gouverneur ab Kaolack it jëloon matuwaay ngir tere gi ñeel bépp camion bu bawoo bitim réew jaar ca Kaolack ba tey ci suba gi 9h. Tere gi nag li ko waral mooy dañ leen di moytul fitna geneen wàllum kaaraange yi. Li ko waral taw yu mitti ci gox yenn ci Sénégal samedi jàpp dimanche démb ji, gox yu bari it ndox mi sonal leen. Touba, Mbacké, ca la Malicounda ba Yëmbal ci banlieue bi fii ci Ndakaaru. Wàllu xibaar bokk na ci wàllu wér-gu-yaram ak xeex beeg jàngoro coronavirus. Sénégal, lu jëm ci wàllu initiative COVAX dina am ak taxawu jëm ci wàllu ñàkk yu mu daal di nangu démb ci yoxoy waa Royaume-Uni, lu ëpp 140,000 dose AstraZeneca. Ci technique bi Abdoulaye Diop. Dañuy tàmbalee xibaar yi ak fitna cat dugg diggante kon Bamako ak Ndakaaru ci waxin, ndax accident bu am ca Kaolack démb, camion Mali bu fa daal di fiir jaar ci kaw taxi, ñeenti bakkan rot ca ci saa si. Du lu mitti lool, waralug meruk askan wi yàq camion Mali ya fa. Waa Mali it ci xibaar ak payonto jëmee ci camion yu Sénégal. Pape Mbaye Diaw.
Mu doon lu doy waar, ñeenti nit ñoo ñàkk seen bakkan tey ci benn accident bu am fële ca centre ville bu Kaolack. Benn camion bu nu immatriculé d'origine malienne moo daal di mbëkkee ginnaaw benn taxi boo xamante ni juróomi nit ñoo ca nekkam. Bi mu ko mbëkkee nag, camion bi dafa yéeg ci kaw taxi bi ba tax sapeur pompier ay jafe-jafe lan amoon rek ngir génne nit ñi ci biir oto bi. Moo tax def nañ fa lu toll ci ay waxtu doog a mën a génne néew yi fa nekk ak kenn koo xamante ni moom mujj na mucc ci accident bi, waaye dafa am ay gaañu gaañu yu metti ba sax dañ koo mujj rawale fële ca hôpital régional bu Kaolack. Ñeenti corps yi nag ñu daal di leen yóbbu fële ca morgue bu hôpital ba. Chauffeur bi nga xamante ni moo doon dawal camion bi nag, jamono ji mi ngi ci commissariat central bu Kaolack. Askan wi nag daal di mer lool ci accident bi ba oto bi nga xamante ni sax moo indi jéye ji ñoom dañ koo saccagé, boole ci yeneen ñetti camion. Ci loolu nag police moo mujj intervenir rek daal di tasaare mbooloo mi. RFM Kaolack, Pape Mbaye Diaw.
Pape Mbaye, jërëjëf. Sénégal, Mali, kenn mënul dem ba ginnaaw sa morom. Moo waral kilifa ñaari réew yi bi lii di fitna gi amee ñu génnee bataaxal ministre ci yore wàllu transport ngir woote ak dal. Haj Seydou Nourou Ba.
Gannaaw ba ñu yàqatee ay camion yoo xam ne ay doomu Mali ñoo ko moom, gannaaw accident bi am ca Kaolack rotal ñeenti bakkan, kenn am ci ay gaañu gaañu yu méttee métti, waa Mali dal di fayu ndax am na 20 camion yu doomu Sénégal moom yu ñu dal di yàqatee ca Diboli di poste de douane foofu ca Mali. Ministre nag bu réew Mali yor lépp lu transport ci ab communiqué nag di oote dal. Xibaar na sax ñu ngi waxtaan ak kilifa yi Sénégal ngir dal fexe ba yëf yi dal di leer, ndax yile incident yoo xam ne daal dafa sax jaadawul, rafetul diggante ñaar yoo xam ne dañoo sekk jàmm, nekk ay xarit di Sénégal ak Mali. Mu jàpp ne sax am na yaakaar ne daal ci doomu Mali yi ne dañ ko déggal. Laata nag muy oo ñëpp ñu dal taxaw ngir demee xel, muy sens de responsabilité. Laata sax mu yëkkati yële kàddu, naataangoom bu doomu Sénégal di Mansour Faye wax na nakaram ak méttitam gannaaw accident bi am foofu ca Kaolack. Mu sax wax doomu Sénégal yi daal nañu xam ne ñi def ñu ni mel dina leen topp, jàpp leen, jëbal leen yoon, te sax ab l'enquête ñu ngi ko ci amal. Waaye nag moom it Mansour Faye di oo ñëpp dal di dal te ñu jàpp ne daal nguuru Sénégal dana def lépp lu ci war.
Jërëjëf Haj Seydou Nourou. Maire bu diwaanu Saloum, soxna Mariama Sarr, di fàttali Ageroute càkkuteef ga woon jëm ci taxawal fa yoonaw teggi di voie de dégagement ginnaaw bi nu sumbee liggéey autoroute péage Mbour Kaolack gi. Mu ne soxna si dellu jaale ñëpp mitit lu tiso la woon ca Kaolack nag accident miti lool ci pàttali ñeenti bakkan rot ca. Mariama Sarr ak Ibrahima Diamé.
Di ñaan Yàlla di lu mel nii Yàlla na fi gëj lool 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 lool. Mu nekk lu metti nag ndax bakkan dafa fort. Am na aussi ñu blessé. Ñuy wax famille yi ñoom ñëpp que tiis bi ñu ngi koy bokk ak ñoom. Déjà am na équipe bu nekk sur place à l'hôpital di xool nan la ñuy accompagner les blessés.
Oui, madame le maire, mu mel ni lu mel noonu moo taxoon ba transporteurs yi di yàgg di joytu pour ñu defal leen voie de contournement boo xam ne day contourner dëkk bi pour gros porteurs yi di fay mën di jaar, ñu éviter accident yooyu.
Loolu noonu loo ci mën a tontu?
Waaw, xanaa di wax ne rek loolu yàgg na nekk sunu mébét. Buñ ko yëgee depuis ñuy lancé Kaolack Fatick, mu ngi woon ci sunu discours. Mais aussi ci autoroute bi nga xam ne ñu ngi ciy gërëm bu baax son excellence le président Macky Sall, autoroute Mbour Fatick Kaolack bi, demandé nañu tamit ñu am bretelle boo xam ne day dagg, dafay daggee ci kaw, mën a dugg ci biir dëkk bi wala génn ci biir dëkk. Donc dana tax ñiy jógee Dakar ñu ñëwatee ba ci bretelle bi mën ko éviter, jël ko pour contourner génn ci kaw. Dana éviter aussi gros porteurs yi di traverser le centre ville, ndax loolu mooy faral di indi lu mel nii. Di ñaan daal AGEROUTE mi ngi lancé waat un appel, te yaakaar naa ne le DG de l'AGEROUTE Ibrahima Ndiaye mu ngi may dégg. Su ma déggul tamit, yàlla na ma dégg ci soxla boobu nga xam ne soxla bu ñu ñor la.
Maire Kaolack soxna Mariama Sarr, ginnaaw accident bi, gouverneur ab diwaanu Kaolack génneeb dogal arrêté bi ngir tere lépp luy dem ak dikk ñeel camion yi boo bitim réew ngir ñu mën a jaareeti diwaanu Saloum. Tere gi ba tey ci suba si ci kanam tuuti 9h. Li ko waral boobu dogal mooy moytul leen yooyee camion fitna geneen di leerali gouverneur bu Kaolack Alioune Badara Mbengue. RFM, 8 waxtu tegal 7 minutes.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Werante lalu ci defaraat gi ñeel marché Sandaga diggante mairie Dakar Plateau ak mairie bu mag bu Ndakaaru. Ci wàllu woowu sax, waa mairie Dakar Plateau ak seen njiit Aliou Ndoye danañ amal ci kanam tuuti 10h30 janoog taskatu xibaar yi ngir indiwaat ay leeral ci wàllu woowee jamono yu bu ngoonee ci bi yoon. Mairie Ndakaaru ci boppam it di ci amal ndaje session extraordinaire ba tey lu jëm ci wàllu yorinu defaraatuk marché Sandaga. Ni nu ko waxee, ñaari wàll yi ku ne muy mairie Ndakaaru di mairie Dakar Plateau jàpp ne yaay ki mu war a ne ci say yoxo. Yëmbal Nord, banlieue yëpp Ndakaaru la ba tey jii ay jafe-jafe ak i tuug tiitaange yooyu gox ndox maa ko nangu moo waral ñu fa dëkkee di sàkku taxawu ci kilifa yi di naatable nag ci njëriñal phase 2 programme gestion des eaux pluviales. Ndongo Ka.
Kër njabootu Sekk ci quartier Alpulaar bu Yëmbal Noor daal dee fees dell ko ndox. Ñi fi dëkkee di def nag lu nu mën ngir ndoxu taw yi daal dee mën a génn nag ci seeni néeg. Ñéeme Sekk yore nag siwo bu ndaw daal dee farlu loolu nag ci ngàcc gi muy def. Moom soxna si ni li ëpp solo nag moo di fexe ba bañ a fanaan ci biti. Ci bile quartier nag ñu ni réseau de canalisation bi nag moo di li indi gile jafe-jafe Sidi Gaye.
Liggéey prévenal bi amul, parce que bu ñu defoon liggéey pré mooy curage, débouchage, je pense que situation bi ñu am nii duñ ko dund quoi.
Gannaaw Yëmbal Noor, ñu daal dee àkki nag wutali Kër Massar. Fii nag quartier ci bëri ndoxu taw mi moo fa nekk di fa jaaba jonge, fu ci demee ni ki quartier Aynou Madi 1. Léopold Boubacar Senghor moo di délégué de quartier bi.
Dafa am ay ndox yoo xam ne dañoo jóge côté Auchan, Dior, Jaxaay, topp tali bi dugg rapidement dans le quartier. Beneen courant bi jóge ci chantier bi nga xam ne mooy autopont bi. Mbed yi fees, kër yi jël ndox. Am na sax famille boo xam ne xale yi dañ leen rawale ci guddi gi. Jàkka ji dafa fees, fépp a fees.
Ci lu sori tuuti di unité 3, foofee it jafe-jafe yu nu mel moo fa daal dee am. Fii nag ñi fi dëkkee ak ndoxu taw meek ni mu baree tax nag ba ñu nekk ci akub jaaxle. Ibra Fall Lamp.
Kër yëpp gars yi génn nañ depuis ci fajar ndax kër yi am na ndox. Non, du tawaatee dina romb fa mu àggan. Gars yi ñu ngi tëli ba di jéem a defar ministre bi, mais amuñu solution. Man la ma gis foofu ci soo léegi ñoom ñooy foofu, mais gis ñu fa solution.
Ñi dëkkee nag ci unité 3 ni mere nañu nag gouvernement bi. Ibra Fall Lamp ni ñariñalu nag liggéeyu phase d'urgence bu projet 2 bi la ñu daal dee gisul.
Yaakaar nañ ne président du fi ñëwee wax ne fii dañu koy canaliser, génne 15 milliards, da ngay gëm ne foofu dootul am ndox. Wax dëgg si Yàlla, loolu président génne woon, loolu mu wax, ñun gisuñu ci dara dara benn njëriñ.
Ndongaka ci banlieue bu Ndakaaru, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Ndongo, ñu jàll wutali Mbuur ak Malicounda Saly naka noonu ñoom it ndox yi taw ya bawul askan wa fa. Ñu jàpp ñoom askan woowee ni assainissement ak ñàkk gi nu ko ñàkk ak yi projet yu yeggu la waral seen ab coono. Abdourahmane Diallo.
Taw yu bëri yi mbir yu bëri la daal di yàq ci département bu Mbour, lu mel ni ay quartier yu mel ni Cité Sonatel, Grand Mbour wala boog Daaru Salaam ci commune bu Mbour, fees dëll la def ak ndox. Ay communes yu mel ni Malicounda ak Saly am na ci tamit ay quartiers yi nga xam ne ñoom it ndoxu taw mi rajaxe na fa ay kër, ay oto yu fees dëll ak ndox fekk ko ci tali yi. Camp sapeur pompier bu Mbour moom it ndox mi bëri yoon na fa lool. Marché ñetti mbaar, marchandise yi ak yenn matériel yi lépp la ndox mi yóbbu. Mbënn moomu doon lu metti lool ci askanu Mbour, Malicounda ak Saly. Ñoom sax ñuy xamle ni ñàkkum assainissement, waaye tamit ay projet yi nga xam ni dañ ko tàmbalee te yeggali, looloo tax ndox mi amul fenn fi nga xam ni mën na fa dem lu wuteeg seeni kër yi. Kilifa yu Dëkkee ci gox yooyu ñuy xamle ni jël nañu matuwaay yépp ngir mën a rawale ndox yooyu, waaye nag di am yaakaar ci nguur gi mu teg ci loxoom ngir liggéey bi mën a gën a yomb. RFM Mbour, Abdourahmane Diallo.
Jërëjëf Abdourahmane. Waa Kolda la nu bëgg mooy kaso ba fa ca biir askan wa ci biir diwaan ga ñu toxale ko. Li ko waral di ndox mu bon muy ballee ci kaso ba wutali fa ñoom, waral seen ak yuuxu ak woote wàllu jëmee ci kilifa yi ca diwaanu Kolda. Abdoulaye Diallo.
Ñu féete ca diggu dëkk bu Kolda te seeni quartier di dalal prison bu capitalu Fuladu. Askan bi yeewoo ci quartier Ndiobène ñoo mer bay futu, mer ngir seeni dëkkuwaay ak prison bile. Moo waral ñuy ñaxtu ndax ñu toxal bile prison. Mouhamed Thiam moo yor seeni kàddu.
Prison bii nga gis fii, place am nekku fii. Mu ngi mel ni boo jëlee gaal bii war a jël 30 nit, nga teg ci 70 nit, est-ce que gaal boobu dina dem? Kon ñii nga xamee ne ñoo nekk ci biir prison bi sax dañoo dee, parce que dañ leen surchargé. Kon dañoo war a na toxal bii. Ñun waa Ndiobène dañoo ne c'est fini, bëggatuñu prison bi fii, on en a marre, pare nañ, on veut plus de cette prison là.
Ay ndox yi bon yi bàyyeekoo ci prison bi tey sotteeku ci mbedd yi moo waral waa Ndiobène di sàkku ndax ñu jëlee fi prison bi. Ci seeni kàddu, situation bi ni mel jege na fi 20 at te muy laal ay daray tubaab ak ay marché. Askan yu quartier wu Sikilonor, Ilel, Faraba ak i Ndiobène ñépp fa la ñuy jaar ngir dem ca marché.
Suñu xale yi di jàng école fii ngeen jublu nii, garderie d'enfance la. Fii ma leen di joxoñ la le garderie d'enfance la. Fii ma gis ni ay dëkkuwaay ñoo fi nekk, am nañu jafe-jafe noyyi. Xale yi di ñëw jàngi si fii, feebar rek lañ fi jëlee. Marché baa ngi nii 30 mètres seen wet. Préfet ci boppam moom mi mu ngi dëkk ci wetu ndox.
Moo waral seeni jooyu xol.
Lancé appel ne gouvernement bi, ñun waa Ndiobène nee nañ nañu génne prison bi fii yóbbu ko feneen.
Jëlee fii prison bi dina tax Sénégal tàmbalee tabax première prison wam bu mucc ayib, waaye dina tax quartier Ndiobène am beneen place bi war a mën a dalal yeneen jumtukaay yi askan wi soxla. RFM Kolda, Abdoulaye Diallo.
RFM, rajo askan wi.
Ñu waxtaanee wérgu yaram ak wàllu ñàkk gii di AstraZeneca ak jeex gu mu jeexoon jamono yi Sénégal ak njaaxle gi mu juróon. Njaaxle googu jeex na ndax sunu réew Sénégal jot na dimanche démb ji lu ëpp 140,000 doses yi AstraZeneca ci réewum Royaume-Uni jaaree ci initiative COVAX. Ibrahima Diamé.
Don bile mooy ñeenteeli lot de dose bi nga xam ne Royaume-Uni defal na ko Sénégal ci cadre initiative COVAX. Mu tombé nag ci période critique bu nga xam ne Sénégal mu ngi def kemtulaay kattanam pour vacciner askanam. Depuis fin mai 2021, limu cas de Covid 19 fii ci Sénégal yokk na ci 70 %, bu ñu sukkandikoo ci communiqué bile. Lot bi nag toll ci 140 160 doses de vaccin, moo nekk juróomeeli livraison ci cadre initiative COVAX ci boppam. Yóbbu nag nombre total de doses initiative COVAX daal di andi Sénégal ci limu 951 360. Réception bi nag ñoo ngi ko doon def tey ci ngoon, ci jamono ju nga xamante ne lu mot million ak 1,005 sénégalais daal dinañ vacciné wu depuis bi ñu tàmbalee lii di campagne vaccination bi ci weeru février ba ñu génn. 1 105 000 sénégalais kon yu vacciné wu ci population 16 millions d'habitants.
RFM Sport.
Tàggat yaram, ñu dalal Malal Junior Diagne. Maa ngi lay ziar, Malal.
Maa ngi lay delloo ziar la, Assane.
Bismillah.
Ñu doore ak wàllu basketball. Waa ville de Dakar def nañu démb jaloore ndax dañoo daanaat waa Duc ci geneen final, mu nekkoon final championnat basket si jigéen ñi. 71 lañ leen mujjee dóor ci 68. Ousmane Diallo daal di nag di kiy tàggat équipe bu AS Ville de Dakar bi def doublé nii nag. Dëgg-dëgg xolam sedd na ci li xale mi wane ci saison bi yëpp, rawatina si ñaari final yi. Kàddoom yi solo ci am la ko dénk.
Dañ leen gagné parce que Yàlla mooy maye ndam, moo ñu may ndam, mais ñun aussi dañuy liggéey en équipe. Donc résultat yi bu ko Ville de Dakar amee tey, dafa am ñu bëri ñu ciy jàpp, commençant ci président bi, ci directeur technique bi Moustapha Gueye, ci joueurs yi, ci entraîneur yi, ci supporters, ci bureau Ville de Dakar, ci madame le maire. Donc ñëpp a ciy jàpp pour équipe mën a am performance yi. Li si des, xamoon nañ ne Duc aussi équipe bu mag la, donc il faut que ñu liggéey en équipe pour mën a gagner. Donc moom aussi gagné nañ ko, waaye mérité woon na gagné. Donc Yàlla nag mooy maye ndam, ñu sant ko ci li mu ñu may. Xamoon nañu ne ça va être un match défensif, il fallait être meilleur en défense pour gagner ce match et le match allait se jouer jusqu'au dernier tiers. Ba ci dernier tiers xamoon nañ ne Duc mën nañu mëne ñun ñu ñëwaat, comme ñun mën nañ ko mëne mu ñëwaat, mais nañu fexe ba quatrième quart-temps bi ñu am plus de tonus, def moins d'erreur, am tuuti efficacité pour mën a gagner match bi.
Wàllu basket itam, gaynde Sénégal yi góor yi di waajal Afro Basket bu war a tàmbali 24 ci weer bi. Def nañu ab tournoi jongante ñeenti jongante fii ci Ndakaaru, daan ñeent yëpp. Ba nu ca génne nag, la ñu tàggat di Boniface Ndong xayma na la gaay liggéey, waaye itam wax na li des ci liggéey bi, naka la ñu koy taxawalee ba ñu mën a yembal seeni waajtaay ba ñuy dem ca Rwanda googule. Boniface Ndong la ñu déglu.
Def na ay année man bi may joué, dama ko doon jànkantu que amuñu meneur par exemple bu haut niveau. Donc Babou Cissé mooy suñu dernier meneur bu mës a joué première division. Voilà, suñu meneur yi des yëpp ay deuxième division, troisième division ba quatrième division lañ doon joué. Donc boole ay joueurs première division ak ay équipe troisième division day indi problème. Donc moo taxoon man toujours dama doon naan suñu bëggee gagné, suñu mënee yokk suñu chance gagné, il faut que ñu indi meneur bu mag. Donc te Pierre bu ma ko xamee laa ne peut-être moom mooy joueur bi gën a adapté suñu style, ci njoolaayam, ci façon jouer ak ci ni mu mën a défense. Donc moo tax man première fois bi ma waxee, bi ma joxee poste bi, ma ne man Pierre laa bëgg. Donc jox ko fédération bi, fédération def ci li ci war. Donc mu ngi fi. Donc li ma bëgg a wax rek, Pierre dañoo yokkal doole. Voilà, góor gi mooy suñu joueur bu gën a am importance, ñëpp xam nañ ko. Donc Pierre yaa xam na ko. Voilà, mais moom dafa ñëw yokkal ñu doole pour que équipe bi mu gagné, parce que équipe mooy gagné, pas benn joueur. Li ñu war a jàng Sénégal mooy waruñu wax dañoo war a gagné. Suñu football mosul gagné, def nañ 24 ans mosuñu gagné. Donc nañu humble, ñu wàññi polémique. Su ma ñëwee, su ma demee Coupe d'Afrique damay gagné, damay fen sama bopp, parce que ñu bëgg a gagné laa fay fekk. Peut-être ñu ëpp doole, peut-être ñu jiitu, mais nañu dem ak humilité. Même soo am doole, ok, bul wóolu sa bopp mu ëpp, parce que mën ngaa gaañu, mën ngaa daanu. Xam naa ne am naa doole, dinaa am confiance pour dem, mais dinaa am respect. Équipe bu nekk dama koy respecté, équipe bu nekk damay jéem a jouer sama doole, xam ne mën naa gagné, mën naa perdre. Ni may
Ñoom nag danañu jógee ci Ndakaaru 20 fan ci weer bi. Bu nu fa yeggee, daal di def benn fan nopp, danañu da amal beneen jongante xaritoo foofa seen digganteeg waa Kenya lay nekk. Ñi itam ñu ngi waa Teungueth FC di football bi, ñoom ñu ngi waajal jëm ci tour préliminaire Ligue des champions africaine. Ñoom ak waa ASEC Mimosa ñoo dee kon daje. Loolu moo tax ba équipe ba fi mu toll nii dugal nañ ko ci lël ca Thiès ngir ñu daal di tàmbaliwaat dugg si jongante yi, ndax ñoom dañoo war a rek jongante ci weeru sattumbar ji seen ay match yu njëkk. Ñu daal di waxtaanee wàllu football bi ca bitim réew. Angleterre moom, seen champion bi di Manchester City dafa daanu si jonganteem bu njëkk digganteem ak Tottenham ci atub ren ji. 1-0 lañ leen daal di rek dugal dóor nag. Son moo dugal. West Ham daal di dem duma waa Newcastle 4 bal si 2. Bordeaux ak Marseille dañoo tëwoo. Marseille dem seen stade ba feesoon na ba ni dellu, waaye dañoo tëwoo ak waa Bordeaux yi, ku ne am nga ñaar sa kangi morom. Lens it noonu la defee ji ak waa Saint-Étienne, dañoo tëwoo ci waxtu boo xam ne Nantes moom moo daan équipe bu Metz bu Makhtar Sarr ak Ibrahima Niane 2 bal si 0. Alaaji Assane.
Malal.
Foofu la ñu daal di yemale xabaaru tàggat yaram mi.
Jërëjëf.
Gannaaw ba nga xamee nag yaa wax bu kenn def rassemblement. Te pare naa sama beneen liggéey bi midi lay jor, maa ngi dem kër ga ba si kanam ma ñëwaat.
Xam nga loolu na ko tubaab tuddee.
Ah.
Abandon de poste.
Alaaji, da ngeen tere rassemblement.
Jërëjëf Malal.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Ñu ànd ak Anna Rocha ci chronique culture bi.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Ñi taxawal festival Éveil des consciences ca Kaolack ñu ngi ci waktaayu édition 2021 gile ñu fas yéene ko amal 11 jàpp 20 fan ci weeru décembre gi ñu dëgmal. Directeur artistique festival bi nag mu ngi bàyyi xel bu baax a baax mbas bi ñuy dund jamono yi, ba tax na moom ak ñi mu àndal dañoo doon amal ab opération de sensibilisation ci fan yi ngir ñaax askan wi ñu dem vacciné wu ji. Pape Mbaye Diaw ca Kaolack.
Comme ni ñu koy defee at mu nekk, Saloum dina dalal festival Éveil des consciences. Ren jii nag li ñuy waxtaanee rek mooy l'immigration clandestine, di mbëkk mi. Thème bi nga xamante ni moom la ñuy waxtaanee sax moo di rester et réussir au Sénégal. Ousmane Thioum Ndioumane moo nekk directeur artistique du festival.
Thème bi chaque année muy nekk rester et réussir, pour wax xale yi nga xam ne dañuy jël mbënd mi que ne réussir au Sénégal c'est possible. Léegi nag moo waral ñu ci def ay panel, ay conférence ak aussi également ay forum yoo xam ne day am ci l'entrepreneuriat, day am ay forum yoo xam ne prise de parole la ak technique boo xam ne aussi dañu koy faral di def par rapport ak les jeunes yi nga xam ne ay modèles, ay références lañu yoo xam ne ils ont réussi au Sénégal.
Festival boobu nga xamante ni nag day dalal artistes yuy jóge ci pays yu bëri te nu nekk ci jamono yu Covid 19 bi. Ki nga xamante ni moo di directeur artistique festival bi day xam le rek ne matuwaay yépp dinañ ko jël ngir lépp jaar ci yoon.
Festival pays yu bëri ñoom ñoo ko seq, dina am France, dina am Tchad, dina am Allemagne, dina am aussi également li nga xam ne moom mooy Espagne, y compris la Côte d'Ivoire et Sénégal aussi. Ñooñu ñëpp dañuy ñëw, ba tax na aussi mesures barrières yi ak li nga xam ne moom moo jëm ci Covid bi, loolu lépp dañ ko ci waxtaanee.
Président association Saloum Rapadak daal dina ciy dolli tamit di rafetlu xaalis bi nga xamante ni jagleel nañ ko culture urbaine, waaye moom mi ngi Sàkku ci séddale bi ñu gën koo jaarale ci yoon.
On le dire, dañ koy saluer, muy fonds de développement des cultures urbaines, mais fonds boobu noonu dañu am problème ndax ay association yu crédible yoo xam ne macha Allah depuis 20 ans ñi ngi fi di liggéey liggéey bu mucc ayib. Ñooñu bu ñu demee bay postuler ci fonds bi duñ leen jox, mais loolu c'est grave. Des associations yoo xam ne fonds ba fonds la ñuy dund, mais loolu dafa doy waar.
Association Saloum Rapatak nag daal dinay amal benn sensibilisation ci askan wi, jëmale ko ci njariñ li nga xamante ni ñoom jàpp nañ ne moom la vaccination bi am ci xeex Covid 19 bi.
Ndax mbasu coronavirus bile waraloon ñu dàqal 13eeli édition festival des musiques urbaines d'Anoumabo, FEMUA, ñu koy amal ca Côte d'Ivoire. Sénégal mooy pays invité d'honneur u édition bile. Léegi nag jàpp nañ yeneen i date et 13e édition bi kon dina doon 7 fan jàpp 12 ci weeru septembre gi ñu dëgmal ca Abidjan, waaye itam ca diwaanu Bassam. Fas yéene nag jagleel thème bi lu jëm ci wàllu jàmm waaye itam développement. Mbokk yi, fi la ñu yem ci seen chronique culture. Di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi. Dig daje ëllëg, incha Allah.
RFM, li ci yéenekaay yi.
NSIA Assurance Santé Famille weer weerle seen savon de Marseille Alphé Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop seen gamme Opalia seen cuuraay raktak bi rey yooyu ak USAID Break Extraction ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yi ñu ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Ca quartier Kasnack ca Kaolack fay tolloo cœur de ville, l'Observateur ne nañu accident bu mitti moo fa am ba ñeenti doomu aadama ñàkk ci seen bakkan. Ubbil yéenekaay bi. Démb ci digg bëccëg gi, maanaam ay boori 1 heure, ci la benn camion malien bu jóge woon Dakar sarse ba feesoon doon dem Mali, ba muy tolloo ak Kaolack ca la mbëkk benn moto Jakarta, perte contrôle woto bi, chauffeur camion bi di tartare camion bi ba yéeg ci kaw benn taxi zone noire, faat ci accident ba ñeenti nit. Ñett ñi ay góor lañu, kenn ki jigéen la. Am nay jeneen jigéen ju ca jëlee ay gaañu-gaañu yu mitti. Xibaar bu mitti boobee moo nekk ba tey ci xët mu njëkku Tribune. Benn ab camion malien bu moxoñee ab taxi ca Kaolack ba ñeenti nit ñàkk ca seen bakkan moo tàngal xolu askano ba taxoon ñoom it ñu jóg songu camion malien yene woon ca boor yooyee, caxat-caxatee leen, saax-saaxe leen. Zemi yi ñoo ci mujjee dugg ne kon lu ko mooy yëfe dana ëppi loxo. Camion malien bi def accident bu mitti boobee, chauffeur bi ko doon dawal më nga police moo ko apprentem. Lise ko nañu tiitaangi li ñu dund démb ci diggante Ndakaaru ak Bamako, maanaam ci diggante Sénégal ak Mali, foo ko nat rek weesu na ko. Ne bi ñu caxat-caxatee ay camion malien ca Kaolack, malien yi ñoom it dañoo fayu ca seenum réew ba yàqate ay camion sénégalais yu nekk ca Mali, dàq chauffeur yi ak seeni apprenti. Vox Populi xëy dellu si ci li sooke loolu lépp, mu di camion malien bu mbëkk ab taxi ca Kaolack ba yéeg ca kawam, faat ci accident ba ñeenti bakkan. Yéenekaay bi nañu bi yëf yi naree ëppi loxo ci le ministre des transports bu Sénégal ak ministre des transports bu Mali yëkkati seen kàddu di sàkku ci askan wi ñu ànd akuk dal, dellu si seenum xel. Le Quotidien bind ne tension moo amoon démb ci diggante Kaolack ak Bamako. Enquête dina kay feelu ko xamal ñu ne accident bi am ca Kaolack moo waral camion yu bari vandalisé nañu leen ca Mali ak ci Sénégal. Sénégal ak ne fi bakkan yi di rote fan yi ci accident, Vox Populi nee nañu jéggi ne dayo, ne ci 12 fan yi ñu génn ñetti accident yu métti am na fi ba 25 doomi aadama faatu ci. Mbir meneen muy faate di coronavirus bi, enquête dina kay nee nañu sonal na lool maire yi ci réew mi, mu di ñi jiite gox yee goxaat yi. Ñu bari ci ñoom wopp ji yóbbu na leen. Yéenekaay bi nañu mën nañ cee lim ndem si Yàlla Pape Diop mi ne woon maire bu Kokki, Géej Diouf mi ne woon maire bu Mbella Kadiaw, Abdoulaye Elimane Dia mi ne woon maire bu Demet ak Chérif Habib Aïdara mi ne woon maire bu Bokonto. Mbaye Dione mi secrétaire général association des maires du Sénégal di ñu wax ci enquête dina kay ne maire yi ak li ñuy def mu di lu xew ñu war caa teew bokk na ci li leen di gën di exposé. Mëgey Ndiaye mi maire bu Notto Gouye Diama ni ñu ci yéenekaay bi moom dafa corona woon, waaye budul woon ak li mu ñàkk kon tey ji wopp ji dina ko gën a sonal. La Sénégal nañu mel ne ne vaccin yi di ñàkk yi amee su lu ko tane ci wopp ji, ndax ci 3 fan yi ñu génn seetlu nañu ne cas coronavirus yi xaw nañu wàññeeku aslëf ci réew mi. Las gis ne vaccination bi moo freiné coronavirus bi. Corona bi ñi mu tëral ba ñu leen di évacuer, ña leen di évacuer di ambulance yi, ci ñoom la L'Observateur xëy ba xëy am ci ñoom ay témoignages yu yéeme te doy waar. Am na kenn ci ñoom ku leen wax ne léeg-léeg dinañu toog lu man 3 fan yoo xam ne duñu ñibbi seeni kër ndax ay évacuation yu bari, lu ëpp 20 évacuation par bés dinañu ko dund. Amit beneen ambulancier bu leen wax ne am na bés boo xam ne dañu doon évacuer benn femme enceinte bu corona, waaye keroog minuit ba midi femme bi mi ngi ci biir ambulance bi, ñu ànd ak moom di wër dëkk bi ndax fu ñu dem rek ñu ne ñu place amu fi. Li am ci réew mi guddi ñu toll, suur soi mi ngi ñuy wax ne kenn xamul fu ñu koy waxee, ne ñoo ngi bëgg a dee ndax mbas mi, mbënd mi ñëw bëgg a yokk joote ji, ne muy ci Ndakaaru di ab banlieue ndox mi fi wàcc bërki bi tax na nit ñi dellu ci fitna, muy Kër Massar di Cité Sotrac di Parcelles Assainies, 34 millimètres ndox yi fi wàcc ñoo génne askan wi seeni kër. Ci Rufisque yéenekaay bi mi ngi ñuy xamal ne ña fa inondé nee nañu lu leen dal rek travaux yu Promovilles yi moo leen ko teg. Ca jàmm gën ak ca Sicap Mbao, Source A nee nañu la woon daaw moo dikkaat ren. Sud Quotidien dikkaat moom it ca taw yi fi wàcc keroog ak li mu jur ci réew mi ne ay inondation. Journal Tribune moom li mu xëy di laaj moo di 10 milliards yi ñu ne woon dañu koy dugal ci gestion inondation yi, xaalis boobee fan la jaar?